Mbokki Jolof 221, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax fii si Jolof 221. Comme niñ koy defee rek, lépp lu nga xamante ne ni wàllum actualité la, dañuy sol sunu dàll, incha Allahu rabbi, seeti kilifa yi nga xamante ne ni ñoom ñooy Yàlla sunu borom dénk na leen xam-xam boo xam ne dinañ mën a wax. Ndax fi mu toll ni réew mi jaxasoo na jaxasoo gu metti goo xamante ne ni kenn mënul comprendre. Barki démb rek gis nañ Mia Guissé ak ki nga xamante ne ni moo di Mame Matar Gueye. Lu nekk gars yi ñu ngi koy yàq Mame Matar Gueye, te loolu yëpp mënoon na ko ci bañ a fekk. Waaye tamit gis nañ ñoo xamante ngi tuutal lislaam, di dem ba naan sunu dàllu nangam a gën nangam ci lislaam. Tax na nag ñu sol sunu dàll ñëw seet si imaam bi nga xamante ne ni mooy imaam Diallo, nekk fii nga xamante ne ni moom mooy Rufisque. Tey moom lañ ñëw seet si, fas yéene sekk ak moom waxtaan. Imaam, ñu ngi lay nuyu te di la bàyyi nga nuyu ak sunu mbokk internet Jolof 221.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi llahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil fala hadiya lah. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu bu baax yaa Muhammad, di la gërëm, di la sant, di la masawu si coono bi, déplacement bi nga def ba yegg si fii ci dàngu Minam, seet si ma man Imam Mbaye Diallo ak sama xam-xam bu néew. Nga ñëw vraiment macha Allah ngir def ak man émission. Ah, ñu ngi lay dalal vraiment, di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah, macha Allah. Imam, boo gisee ñu sol sunu dàll ñëw, dañoo jaaxle, dañoo jaaxle waaye dañoo tiit, parce que ci penc mi ñu ngi fi commencé di gis yenn kàddu yoo xamante ne ni xamuñu ko woon waaye miinuñu ko woon. Imam, boo demee tey ba nga xamante ni ñooy wàllum showbiz bi, ñu taxaw di wax Imam Matar Gueye di ko saaga ak lu ne ñu si dugg, bu jamono tollee foofu, nees mën a def ak lees mën a conseiller ñooñ noonu di ko def ak Mame Matar Gueye?
Waaw, gis nga, comme nag dañuy delloo ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jug jamono mu ne na faruddu ilallahi wa rasuli, mu ne nañu delluwaat ci Yàlla ak ab yonentam, ñu muslu ci seytaane bu baax, ndax yii yëpp mbiri seytaane la. Maam Matar, wax dëgg Yàlla, li mu def taxawaay tànku islaam la jóge, mooy gis loo xam ne bokkul suñu société, mooy société islam bi, mu jóg pour sol ci dàllam jéem ko. Te def naa ne waxtaan na ak Mia avant tout si yeneen yu jiitu woon. Bi lii amaatee, ah, mu oowaat ko téléphone, ñu nekk ci waxtaan. Après laa doog dégg ñu ne dem nañ police ak yooyu, mais munoon na ñàkk si soxna soosu nga xam ne moom mooy Mia, ndax ay kilifa suñu gisee ne li nga def rafetul, ñu oola ci njekk, wax na ne kenn terew la way, mais dañ la wax ne nga def lu rafet, ndax Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne Yàlla dafa bëgg almuhsinin. Almuhsinin mooy ñi nga xam ne dañuy rafetal, te Mia loolu mu def rafetul. Mame Matar loolu rek la ci jublu pour comme nag tere na ko mu te moo tax xam naa mu yegg ak moom foofu. Léegi nag bi mu yeggee ak moom foofu nag, de penc mi dafa naqaree waxee, ndax yow da ngay waxe fii, nit ñi gisee fële, parce que bi mu waxee rek dégg naa ñu indil ko si yeneen ak yeneen, xas nañ ko ci, wax nañ ko lu ne, war nga wax fii, war nga wax fee, ba dal ci kawam lu baree bari. Dëgg la nag, war na wax lu bari, mais nag ah, mais peut-être Yàlla fii loo gis rek Yàlla foofu lay fi la lay wax loowee fa lañ ko roof loo xam ne moo tax mu war a jóg wax, ndax penc mi liñ ci war a wax bari na lool, surtout nag fii ñu toll nii li ñu war a wax dafa mel ni yonent bi doon wax rek mujjug jamono, mandarga yi ñu doon wax ñu ngi génn bu baax a baax a baax. Waaw, dañ ñu ngi génn bu baax.
Léegi ñoom ñaar ñooñu, kuñ jàpp ne ñoom moo ne ci dëgg?
Moo nekk ci dëgg. Ah, xam naa si lenn de. Lii Mame Matar def, Maanaam gis koo xam ne nekkul ci yoon, nga koy jàppale, di ko gindi, di ko jàppale pour mu ñëwaat tegu ci yoon, ndax Mia jullit la wala doomu jullit la.
Doomu jullit la.
Voilà, dafa réer, ñu war ko gindi nag, parce que moom buzz moo ko yóbbooy loolu lépp. Mais buzz jarul loolu, ndax buzz yàggul. Fii loo fi am buzz du yàgg, te it dafay nekk derrière toi, sa ginnaaw lay nekk, dañ la koy fàttali ko. Kon nag boo nekkee si da man su ma duggee ci dara, am koo xam ne ñëw na di ma laay biir, man duma fippu, ndaxte gis nga fii àdduna, ki lay wan yoon, ki ñëw di la waar, ki ñëw di la wax tegal fii sa tànk, bul teg fii sa tànk, kooku yow rek lay dimbali, yow rek lay dimbali. Ndax Yàlla moom bu ko buñ neewoon Yàlla mu ne bu ko neexoon mu ne wax ñu wax Alxuraan jàng leen ko, du si sonn di yónni ay yonent.
Ay yeneen, dëgg la.
Mu ne indil naa leen Alxuraan, mais daf ko bañ, mu ne indil naa leen exemple bu nekk, waaye doomu aadama jikkoom dafa doy waar. Kon Mame Matar, gis nga man yooyu du may wax rek, nit ki bañ na bàyyi ko, lu waaye def sa bopp, àdduna lu waaye def sa bopp, waaw.
Macha Allah, àdduna lu waaye def sa bopp. Waaye ki nga xamante ne ni moom mooy Mame Matar Gueye, est-ce que yéen ñi nga xamante ne ni yéenay imaam yi, d'accord ngeen 100% ci moom li muy def?
Waaw, Mame Matar non, parce que des fois man mii sax des fois mu dugg ci benn sujet, man du ma neex, surtout ma sujet bi sax fi mu si yegg dafa xaw yéeme tuuti ba xale yi di ko jéem a te di ko tooñee ay suuf ak kaw ak affaire yooyu. Waaw, gis nga nit, la ikraha fi diin, diine amul forcé. Xad tabayyana rushd min al ghayy, mu ne maanaam lu leer dëgg dafa feeñ torop. Nit ki nag su fekkente ne yaa ngi koy bëgg a teg ci siraatal mustaqim, mu bañ ne du ci tegu, mais bàyyi ko jamono, mais jamono da koy yee, mais bul si yegg ak moom ba fenn fii. Boo ko defee rek nit ñi, parce que loolu muy def am na ñu mu neex. Imma shakiran wa imma kafura, Yàlla ko wax de, moo ne maa tracé ñaari yoon. Waaw, inna hadaynaahu sabila, maa tracé ñaari yoon, imma shakiran wa imma kafura. Su la neexee nga jaar si yoonu jub bi, bu la neexee nga jaar si yoonu dëng bi. Moom mu ne du jaar si jub bi, si dëng bi la yar, mais bul ci xuloog moom, bul ci xuloog moom. Réew mi yaatu na, am na ñoo xam ne dinañ la dóor te seen loxo du la laal, na toog seetaan.
Dëgg la.
Mais bu mu si sori sax di yegg ay police ak yooyu, déedéet. Yooyu yoon bu yàggee ñoom am na luñ fi nekkee. Bu yàggee defe naa ñoom am na ñu leen jiite ay CNRA affaire yooyu. Defe naa ne bu yàggee ñooñu war nañ ci wax, wala moom mu songa ñooñu pour ñu wax ak moom.
Comme que ci njaboot googu la bokk.
Waaw, si njaboot googu lañ bokk, la Mia bokk. La moo tax songiwul ñooñu? Kon bu demee songi Mia, bu fa déggee lu mu fa warul dégg, ah day mel ni moom moo tooñ boppam.
Macha Allah. Waaye imaam, dafa mel ni dëkk bi fi mu toll ni jaxasoo na ci wàllum ndaw ñi. Ndaw ñi fi mu toll ni kenn xàmmeetul kan mooy kan. Ku nekk ngir def toog sa ruq di def lu la neex ci internet bi, nit ñaa ngi saaga ñi. Xam nga jëkk bi daal fi mu toll ni jaxasoo na ba ci ay imaam, da ngay gis ay ustaas, soi-disant ustaas yoo xamante ne ni ñu ngi toog, ñu ngi leen di saaga, di leen wax lu nekk ci internet bi. Buñ demee ba ndaw ñi toog di mën di saaga ñenn ñi nga xamante ni ñoo ñu daan jiite démb, loolu mbaa réer ñëwut ci ñun?
Waaw, non, xam nga tamit nañ waxante dëgg yaa Mouhamed. Gis nga nit ku nekk da ngay xam li la Yàlla defal. Nit ñi buñ ko xamul, yow xamal sa bopp, ndax Yàlla dafa fonk doomu aadama. Moo tax doomu aadama dafa war a fonk boppam, surtout nag boroom xam-xam, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo fi remplacer yonent yi. Yonent yi dem nañ, ñëwatuñu, mais boroom xam-xam yaa ngi fi ci kaw suuf. Kon boroom xam-xam yi dañu war a xam li ñu yor moom mooy lan, li ñu yor mooy lan, li leen Yàlla tàggale. Mu ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu, ki gën si yéen mooy ki jàng alquran te di ko xamle. Suñ ma xamee ngir alquran, suñ ma xamee ngir sunna, Damay gën a góorgóorlu ci loolu. Ñooñu ñëpp kenn xamu leen woon. Lan moo tax ñu xam leen? Diine islaam. Mais nag dañoo dem nag ba dugg foo xamante ne waruñu fa dugg. Ndax des fois dañuy wax ne fa zakir inna faati zikra, dee leen fàttali ndeem fàttali day jariñ. Dee leen fàttali ndax fàttali day jariñ. Maanaam ñëw di wax nit ki ci diine, di ko teg ci yoon, loolu dafay jariñ nit. Waaye nag ma ñëw fekk boo xamante ne nii du place fàttali, ma taxaw fa di fàttali islaam, lu fa islaam, lu fa dal islaam man la. Waaw, moom la ñuy wax ne inna Faati zikra, ndeem fàttali dafay jariñ. Kon booy fàttali, li ngay fàttalee dafa war a nekk loo xam ne dafay jariñ waa islaam. Su ma xamee ne milieu bii du milieu l'islam, ñii fi nekk dunduñu islam, ma ñëw dugg fa islam, lu fa islam dégg man maa tooñ islam. Gars yi nag des fois dañuy xaw a dugg ci lu mel noonu. Bu may def sama émission, man naa yem sama xaala laaw xaala rasul. Su ma mënee joxe ci exemple ci mag ñu baax ñi, ma def ko. Waaye bu ma fi nekk di ci dugal loo xam ne bokk si.
Waaye ku xam imam Modou Fall, imam Modou Fall, da ngay xam ne moom waaraateem daanaka Yàlla nee na, yonent bi nee na sax raar na ci. Moom waxtaanam lu si bëri di wane ma lii ma tontu ko, moom ci waarum wàllu woo daal lay waaraatee. Bu nit ki tolloo ci xeet googu, laka ngeen koy, lan ngeen koy fàttali yéen ñi nga xam ne yéenay imaam yi?
Waaw, dañ ko war a dimbali. Dimbali bi mooy mu delluwaat si Yàlla ak ab yonentam, mu delluwaat si xaalallaahu xaala rasul, ndax loolu moo taxoon ñu indi ko, ñu xam ko. Kon loolu moo ko yóbbu fu mu yegge yëpp. Li ko yóbbu nag ba fi mu yegge yëpp, ku fàtte li la fal, ah la lay fool yi de moom sawaay du la neex de. Moo tax na gën a góorgóorluwaat. Boroom xam-xam la, wax fa dëgg Yàlla, mu ngi yeete ci islaam, am na ñu koy safoo, muy génn ay réew ak réew. Kon na gëm boppam, li ko Yàlla may, na xam ne moom moo ko moom. Ay moroomam a ngi fii bari fi te kenn mayu leen loolu. Ñu ko ëpp xam-xam fopp ñu ngi fi te de am yegguñu fi turam yegg. Kon moom fi turam yegg na ko sàmm. Bu ko sàmmee, incha allah fu mu yegg dina gën a dem fu gën a kawe. Na moytu daal maanaam buzz bi. Buzz amul njariñ, buzz fii rek la yem. Te it buzz yàggul. Am na ñu fi nekkoon am buzz, ana ñu? Waaraate sax léegi la ñëpp ay oustaz lañ. Yow mi sax oustaz nga. Waa léegi moom Yàlla di daa nga xool nga jël 1000 personnes, ñu tànn ñu seppi ko ci 1000 yooyu, ñëpp di ko déglu, di ko seetaan, di ko safoo, 20 000 personnes. Xam nga, voilà, yow ñu safool, yow nga feeñ. Kon xamal li nga yor, xamal fi la nit ñi teg, li la faloon, li taxoon nit ñi di la déglu, gënal yokk loolu. Bu dee xam-xam yokkal, bu dee xaala laaw yokkal, bu dee xaala rasul yokkal. Lépp lu lay doyadil wala luy doyadil boroom xam-xam, boroom xam-xam waru fa taxaw.
Macha allah, macha allah. Imaam, dafa mel ni nag fan yi diina ji yëngu na, yëngu na ci côté yëpp, ndaxte démb rek ñu ngi gis benn vidéo buy circuler ci net bi, benn waay buy taxaw ne dallu sëriñam moo gën Alxuraan. Sëñ bi, kàddu googu noo ko jàngatee?
Waaw, kàddu gi rëy na lool lool yaa Muhammad. Mooy ñoon mi koy déglu sax, buñ koy déglu dañuy wax subxaana, ndaxte yelloo na kàddoo googu, yelloo na subxaana. Subxaana bi nga xamante ne bi ñu di jéem a tuumaal Yàlla, dafa indi kàddu gi ñuy wax subxaana ci suuratu Mariam. Subxaana rëy na lool. Subxaana, tudd naa sellug Yàlla gi, ndax rëy gi mu rëy. Yàlla dafa màgg. Yàlla yeeyul ñu koy tëkkaatle ak dara, ndax defe naa ne ku jàng xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, nga xamante ne amul benn dendandoo, amul benn nawle ci kaw suuf. Yàlla kenn rek la, amul keneen kuñ koy dendeloo. Yàlla moom kenn la. Allahu allahu, amul moroom. Boo demee si ayatul kursi yi, def naa ne wasia kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Yàlla mooy ku màgg ki, dafa kawe te màgg. Yàlla Yemul ak lenn ci kaw suuf. Amul lenn luñ koy mën a tëkkaatle. Bañ kën ut naan kuñ koy dendandool wala kuñ koy jege ñaaleel. Defe naa ne dégg naa ko sax muy mais leeru Yàlla dafa yéeme de. Yàlla boo demee ci suuratu nuur, saaru leer, Yàlla allahu nuuru samawati wal ard masala nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaaxul misbaax. Maanaam misaalu leeru Yàlla dafa mel ni seetu ci kaw seetu. Seetu danga see mën a nekk di gis sa bopp, seetu ak seetu lan nga fay gis? Leer rek nga fay gis. Boo firee aaya bu yéeme boobu noonu ba mu jeex, danga fay fekk yu yéeme. Da ngay demaat ci suuratul kahfi, nga fekkaat alxuraan di wax ak ñun bu baax. Waaw, inna allazina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatun. Waaw, ñoo mu nekk saar yu aay yu yéeme yi. Waaw, mu yéem. Boo demee sa biir da ngay dégg muy wax law kaana al baxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al baxru xabla an tanfada kalimatu rabbi walaw jinaa bi mislihi madada qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadatihi ahada. Gis nga la ko Yàlla jeexale, mu ne wala yushrik, bu leen bokkaatle jaamu seen Yàlla ak dara. Yàlla kenn du ko bokkaatle ak dara. Moo tax sax Yàlla day baale lépp ba mu des bokkaatle. Yàlla nee na yéen doomu aadama yi, mu ngi ñu jox misaal foofu ci këf bi, këf bi. Mu ne bu ngeen jëloon, bu ñu jëloon géej gi, xoola géej ni mu toll, géej àdduna la, xool ni mu bari, ni mu rëyee. Mu ne lépp buñ ko jëloon def ko daa, dajale boroom xam-xam yi si nit, jinne yi ak nit ñi. Ndax Yàlla dafay wax ne wa maa xalaqtul insa wal jinna illaa liya'buduni, binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Moo tax ñaar ñooñu lañ ci mën a jël exemple, ne buñ leen dajale woon ñi si gën a fort seen ulama yi, boroom xam-xam yi, pour ñu mën a indi, ñu jël géej gi di ko càpp daa di bind pour mën a indi lu mel ni alxuraan. Yàlla nee na di ngeen sonn, géej gi dina ñiis, waaye du ngeen ko mën, duñ ko mën a indi. Kon defe naa ne kooku du ko ndaw. Yàlla moom du ko ndaw. Xalaqa moo bind ak nit ñi ñëpp. Xalaqa samawati wal ard, moo bind asamaan, moo bind suuf. Ba muy bind asamaan, ku ko jàppale? Waaye nit dafa doye di, nit di dem dus, nit di dem di aajowoo boppam, nit nekk nit, kenn matul. Fii yont bi moo fi mat, te gis ngeen fa mu jaar. Ñaata yoon Iblis, Jibril mu ko topp di ko opéré? Parce que nit matul, Yàlla moo ko moo ñaaleeg noonu. Xuluqal insaanu halua. Nit daal moo mel noonu, matul. Mais nag ñun nañu delluwaat suñu islaam, moytu bokkaatlekat yi. Ashirku asgaru min dabibi namla. Mu ne bokkaatle moo gën a tuuti dukkatu xorondom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mu ne bokkaatle sew na sew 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 ba moo gën a tuuti dukkatu xorondom. Mu joxaat ñu misaalu bokkaatle. Mu ne bokkaatle sew na, naqari na xàmmee ba nga xamante ne mel na ni nit ku nekk ci kaw ci moment boo xam ne clair de lune amul. Moment bu clair de lune amul, yaakaar naa ne dëkk bi day lëndëm. Nga nekk ci kaw ba pare ñu tegal la xeeru roche bu ñuul, xeeru roche yu ñuul yooyu nekk ci géej gi, ñu jël xorondong nga xam ne dafa ñuul kuk, ñu teg ko ci kaw xeer bi, yow nga nekk ci kaw. Est-ce que ndax di nga ko mën a xàmmee? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokkaatle noonu la sewee. Dafa maanaam dafa naqaree xam. Dafa naqaree xam ndax fii ñi li fiy bokkaatle bari na. Kenn mënul wax lépp.
Ci côté boobu imam, dafa mel ni ñaari l'islam dafa am ci réew mi wala loolu moom nu mu demee noonu?
Waaw, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim mooy lan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu fi indi mooy alquran ak hadis, tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Am na ñoo xam ñu ngi ci, mais am na ñoo xam ne li ñuy jaamu daal ñu man xaw ma ko.
Yàlla ji ñu lay wax ak yonent bi ñu lay wax, yow doo xam fu ñu ko jëlee, ndax jëlee ñu ko seen sëriñ yi. Seen sëriñ yi, ñun sëriñ, ñun ñëpp dañoo am ay sëriñ. Naaw leen bol dee. Ndax lan? Lu tax ñu naaw leen? Fi ñu teg seen tànk. Ndax Yàlla dana woon yonent bi mu ne wa ma ataakumu rasul fa xuzu wa ma nahakum fantahu. Li leen yonent bi indil na ngeen ko jël, téye leen si bu baax. Li mu leen tere it na ngeen ko bàyyi. Mag ñi defe naa ne si loolu lañ nekkoon, si yoonu siraatal mustaqim boobu. Waa kon ñun ñi ñuy topp ñun ba tax ñu bëgg a jël Yàlla di ko utal dendandoo, defe naa ne ñu ngi juum.
Mais Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne daa nekk boo koy xool day mel ni tarixa moo fi ëpp doole lislaam, te lislaam a jur tarixa. Loolu nuñ ko mën a déggee?
Lislaam a jur tarixa. Tarixa mooy li may wax sànq rek, tarixa mooy suñu sëriñ si. Ndeysaan seen jaamu Yàlla gu rëy gi ñu nekkee woon, faalew ñu dara, dara ñoru leen lu dul Yàlla. Moo tax ñun ñu topp leen. Te buñ leen di topp it tamit, xam nga la mooy topp, mais nit ki fi mu teg tànkam fa ngay teg tànk sa tànk, comme ni saxaaba rasul yi toppee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xamante ne fu mu teg tànkam seen tànk fa lañ koy teg. Lu muy xool loolu la ñuy xool, lu mu leen tere bàyyi nañ ko, lu mu leen digal ñu rey ci seen bopp. Kon ñun bu ñuy ut sëriñ nañ ko utee noonu. Sëriñ fii la yem. Sëriñ ñëwul alaaxira de, alaaxira Yàlla ko moom. Wallaahi azim, sëriñ fii la yem am.
Kookit waxam ji dégg naa mu ne bés bu Yàlla di atte jaam yi, moom nee na dina ci def benn pion foofu, parce que dina laaj Yàlla ne ko maa waxoon ne sama dàllu nangam moo gën sa nangam, dinañ ko régler balaa ñuy atte jaam yi. Moom loolu la wax, nee na bés bu ñu yeggee yomal xiyaam.
Mooy régler loo Yàlla loolu quoi.
Dina régler loolu.
Moom dafa bëgg li muy wax fii nit ñi di dingat, bu ñëwee fële Yàlla leeral ko. Waaw, moom fële dafa matul rek. Mooy li ma man dama jàpp ne nit ki nit day toll foofu àll bi ëpp ba di ko yóbbu fenn fi. Mais gëw ma ne sax loolu comme moom dégg naa ko muy wax tuuti Alxuraan, gëw ma ne comme ni muy waxee noonu sax loolu nekk na ci moom dëgg. Attention, nañu moytu nit seytaane de dugg ci làmmiñam. Waaw, di ko wax loo muy yaakaar ne nit kii muy wax fekk kii waxul. Parce que kooku bu ma ko seetloo man ni muy waxee ak ni muy demee ak ni muy amee aal buy wax, man dama yaakaar ne seytaane dafa nekk ci làmmiñam. Seytaane bu nekkuloon ci làmmiñam li muy def dina wax, dina ci bàyyi xel. Xanaa xamul ne yowmal xiyam du nit mooy wax, jëmma du wax. Yàlla nee na ci suuratu Yaasin, al yawm bu yowmal xiyaamee, xam nga lu may wax, al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Mu ne tey damay kaste maanaam seen gémmiñ yi dama koy bloqué, dama koy ñaw mel ni ku ko ñaw. Seen cër yi, seen loxo yi dama koy mel dama koy téye. Sa xel mi nga doon demee di ko waxee, Yàlla mu ne dama koy denc bu boobaa doo am xel boobu. Xam nga lan mooy wax? Al arjulu mooy cër yi. Loxo moo naan man maa jëloon lii, tànk ne man maa doxoon jëm fii, làmmañ ne man maa waxoon lii, bët ne maa xooloon lii, bakken ne maa noyyi woon lii, làmmañ ne nangam. Kon yowmal xiyaam du demee niñ ko foogee. Yowmal xiyaam bu ñu demee yowmal xiyaam, li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yu'ni. Kenn ku nekk sa bopp dina la doy sëkk sëkk sëkk. Alxuraan a ko wax de, du samay wax. Alxuraan moo ne yawma izin, bésu pénc, kenn ku nekk sa bopp dina la doy sëkk sëkk sëkk. Ñu ne ko la, mu ne bu boobaa xam nga kenn ku nekk lu muy wax, ay nal mafar, man fan laay jaar tey boo raw. Kenn ku nekk kan moo la gën a bëgg ku dul say waajur? Dañ lay daw. Waaw, Alxuraan na ko wax, yawma yafirul mar'u min axi wa ummihi wa abi wa saaxibatihi wa bani li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yu'ni. Bés boo xam ne mbokk day daw mbokk, yaay di daw doom, baay di daw doom, kenn ku nekk naan moroomam man fan laay rawe tey. Li kulli mri'in minhum yawma izin yu'ni. Kenn ku nekk sa bopp dina la doy sëkk bu yowmal xiyaamee. Kon mbokk yi, sirku yi Nañu xam ne yooyu yow sax yaa ngi yàq pas-pasu ndaw yi. Am na wax yoo xam ne ngi yàq pas-pasu ndaw yi.
Dëgg la.
Damay gis ay ndaw yi daje, vraiment Yàllaa leen tax a jóg, mais xamuñu nan la ñuy jaamoo Yàlla.
Dëgg la.
Nga gis ci biir jaamu ut Yàlla gi ñuy xeex, di gaañante.
Dëgg la.
Mais Yàlla la ñuy seet, jar na xeex, jar na xulo.
Dëgg jaru ko de. Déedéet.
Yow Yàlla ngay wër, man Yàlla laay wër, ñu ngi ànd du ko def. Mais lan moo ñu seytaane di ñu dugg ba kon bu loolu bu amee nañu seetaat suñu bopp. Waaw, li ñuy wax ne xaasabu anfusakum xabla antu xaasabu, càmbar leen seen bopp. Alxuraan nee na kenn ku nekk na audité boppam balaa ñu leen di audité. Audité bii am fii si àdduna, waaye fii audité àdduna la, bu day bàyyi lu bari,
Dëgg la.
lu bari lay bàyyi. Gis nga bu yomal xiyaamee audit bi, defe naa la cër yi wax li mu defoon.
Dëgg la.
Yow di ngay dem bay xuloo ak say cër. Li ma shahidtum, yéen la moo tax ngeen di ma seede, te buñ ma lakkee lakkaale leen. Cër yi ne la antaqana allahu allazi antaqa kulla shay'in, Yàlla mi wax loo lu nekk tey moo ñu wax loo. Waaye ñun bu doon bu ñu sañoon du ñu seede lii, ndaxte ñun buñ la lakkee dañuy lakkaale, mais munoo si dara, ndax Yàlla moo ne tey damay wax loo cër yi.
Dañuy lakkaale. Dëgg la.
Kon nañu mooy ku sirku. Gis nga kuy bokkaat la Yàlla, sawaay naafiq yi fii si àdduna, fii darakil asfali minan naar, jarul ñu ñëpp ne wiiw, ja bu ñëpp ne non du non, bu ñëpp ne wii du wiiw.
Du noonu.
Gis nga, xam nga kan moo naan wiiw? Yàlla ak ab yonentam.
Ab yonent.
Te lan moo tax ñuy wax wiiw? Ki tegu si yoon.
Dëgg la.
Boo tegoo si yoonu njub, dafa naa ne ihdina siratal mustaqim. Képp koo xam ne yaa ngi julli naan Yàlla Yàlla nag ma teg si yoonu njub, siratal lazina an'amta alayhim, ñi nga xamante ne bu yowmal xiyaamee ñoom nga nam ma jox ay xéewal.
Njub.
Chaque jour duñ julli dañ koy wax de, xayril maxdubi alayhim wala dalin, mooy lii gaa yi di def.
Dëgg la. Dëgg la.
Yoon wi nga xamante ne mooy ñi Yàlla nam ma dóor ëllëg, nga jël ko tegu si.
Dëgg la.
Yow sax bu li nga gëm sax gëm ko sax, mais ñàkk kersa gi mooy taxaw si penc mi, maanaam mel ni kuy tënku nit ñi, tëkk mel ni kuy tëkku tamit Yàlla.
Macha Allah. Nañu dëgg la.
Bu yowmal xiyaamee nii laa koy defee. Yow te bu yowmal xiyaamee yow bu yowmal xiyaamee yow defe naa ne yaay gën a ndaw, yaay gën a tuuti ñi Yàlla di waxal.
Dëgg la. Di waxal.
Yàlla bu muy toogee yowmal xiyaam mooy tey jii nii sama bés la, góor Yàlla yi jóg taxaw, kenn ku nekk mu jox la li nga mérito. Defe naa ne ñii mérito foofu jàppale jaam ñi ak yi.
Jub jubal jubanti bi.
Waaw, boobu ñuy oote, defe naa ne ñëpp a ngi leen di xool, di xool ndax loolu niñ ko ootee noonu lay demee wala déet. Te bu ñu xoolee, ñu ngi tegu nañ ci yoon boobu, tegu nañ ci yoon boobu.
Macha Allah.
Kon dañ leen di ñaanal foofu ñu toll, jub jubal bu jubanti boobu buñ si wàccat virgule, ndaxte li ñuy def defaluñ ko seen bopp, ñëpp lañ koy defal.
Dëgg la.
Da ngay gis koo xam ne sax dal na ci kawam, waaye mu gëm Yàlla, xam ne Yàllaa ko nattoo lii, mu nangu.
Dëgg la.
Ab jullit day nangu. Gis nga ñi fi nekkoon, maanaam bu loon ne tey jii nii li nga def, balil insaan ala nafsihi basira, nit moo gën a xam boppam, nit moo gën a mën a seede ab boppam. Wala wal xaama azira, dem uti ay waaraatekat, ay avocat, ñëpp ñu lay layal, yow yaa gën a xam sa bopp.
Dëgg la.
Yow jël nga loo xam ne waroo ko jël, xam nga ne jël nga loo warut a jël. Te it mbokk soo ko fayul fii ëllëg yowmal xiyaam amoo loo ko fayee.
Dëgg la.
Kon fii nga nekk ci àdduna, wóor la ne yaa ngi ci àdduna, lekk nga loo warul lekk te am nga loo ko fayee, nee nañ la génne ko. Waaye ragalal Yàlla, ittaqillah, ragalal sa boroom, nga xam ne Yàllaa la nattoo yoon bi, waaye waroon ngaa mën a nekk ci nguur ba génn doo am nattu bi, mais am nga ko, nga dellu sa bopp ci Yàlla, xam ne lii de su ma rëccee fii du ma rëccee fële.
Yoon bi. Dëgg la, incha Allah.
Nga delluwaat luñ la nga ne maa def lii. Waaw, maa def lii. Xuleel xaq walaw kaana murran, nem dañ lay rey tër paaka, nangul dëgg gi. Soo nangoo dëgg gi, mbokk bi, insha Allahu rabbi, suñu borom moom moo yor mucc, te ëllëg mën na la defal ba nga génn dans la grande porte. Waaw, li muy wax ne yaj'al lahu maxraja, dinaa la defal porte de sortie. Mën nga dem ba fàttaliku ne ay waay sama at moomu, mais passé na, li nga ameloon nit ñi jox nga leen ko, sant ngay.
Macha Allah, imaam, émission bi jeex na, naka ngay tàggoowee?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp vraiment, di la di si jiital yaa Mouhamed, yow mi def lu rëy li, mooy ñëw ba sama kër def ak man émission bu rëy bi. Ah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yokkute gu rëy rëy rëy. Ah, di gërëm sama mbokk yi nga xamante ne ñoo fi teew, muy waa jàkk ji, Abdou Seck ngi nii, ndeysaan, ndeysaan ngëm di dem na, xalifa ñoo ñëpp ñu ngi leen di gërëm, yaa Oustaz Jànko, imaam yi mag yooyu, vraiment di leen sant, di leen gërëm. Ah, di sant it sama njaboot gi, soxna si, soxna Mati. Waaw, macha Allah, boobu ba léegi xam naa ne moo toog ne la di bàyyi xel. Waaw, di sant bu baax daal, di ñaan Yàlla daal, yal na Yàlla def ni émission bi, Yàlla bu mu doon suñu émission bu mujj, yal nañ Yàlla yàgg def ay émission. Ñi xamal mbokk yi nag ne lu jub si émission bi, xamal ne xam leen ne Yàlla la. Lu ci dëng tamit, ñu xam ne doomu aadama moom mel noonu, matul. Ñu ngi sant yëpp, di leen gërëm, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah rabbil.
Macha Allah, woy leen di abonné fii si Jolof 221, incha Allahu rabbi, ba beneen yoon ci beneen émission, incha Allah.